Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de. Kër ga, kër ga dëgg dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sénégal moom nii rek lañ koy bàyyee. Plateau télévision yi ak site internet yi, ku leen neex lañ ciy invité. Dajjal boo xamante ni jàngul dara ci diine, chaque jour saa yu waxee rek saboté l'islam, kooku la ñuy invité. Moom la ñuy wax xawma professeur Diallo, xawma docteur Diallo lañ koy wax. Mu nekk waajoo xamante ni waaju yées. Te nag phénomène bii nii dafa xew depuis bi fi Pastef ñëwee, nga xamante ni nit ñi dañoo xër dem ci Pastef. Politique wuñu nag, mais dafa am lu ñuy leeral. Léegi nit ñi dañoo xër dem ci Pastef. Léegi loolu moom moo tax, waaleykum salaam, loolu moom moo tax ñu bari suñu bëggee nit ñi dégg leen wala nit ñi seetaan leen, dañuy ñëw di défendre waa Pastef, di wax ci ñoom. Su ko defee ñu leen di teg ci plateau télévision yi, te fekk ne yow daf ci am ñoo xamante ni waruñoo wax. Ñii ay njabarkat lañ, comme ku mel ni Baara Ndiaye ak ku mel ni ay Abdoulaye Diop Xaas ak beneen ñaseen boobu ak ay ñeneen ñoo xamante ni Mara Ñas ak ñeneen i nit, ay ñoom Njaase, nga xamante ni ay pas-pas yu bona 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 bon, ak waa ji di docteur Diallo xaw ma, ñu leen di teg ci plateau télévision yi, ñuy xotti war may diine. Te lii nii, kii boo taxawee tey li mu wax nii, nga ne ko yow yëfër nga, ay nit di commentaire naan yéen da ngeen di génne nit ci l'islam. Te lii day génne nit ci l'islam. Li mu wax nii day génne nit ci l'islam. Boo ko weddee, demal ci sooratu Tawba. Yàlla mi ngi fay nettali ñi nga xamante dañ doon saboter l'islam, di saboter saxaaba yi. Yàlla subhanahu wa taala wax leen ne leen yéen de, wala qad xaalu kalimatal kufri, yéen de wax ngeen kaddu kéeféer, baada imaanikum, ginnaaw seen ngëm Yàlla. Kon ñooñu gëmoon nañu, waaye kaddu ga ñu wax moom moo leen génne ci lislaam. Yàlla lu mu leen wax? Laa taatadiru xad kafartum baada imaanikum, bu leen excusé wu, ndax ñoom ñoo doon wax naan innama kunna naquudu wa nalab, ñun de dañoo nekk doon kaf di fo rek. Yàlla mu ne leen laa taatadiru, bu leen excusé wu, génn ngeen ci lislaam ginnaaw seen ngëm Yàlla. Kon lii day génn nit ci lislaam. Mooy lan? Al istihza, mooy di fowee diine gi wala di saboote diine gi. Te lii mu wax nii, bu dul saboote diine, lan mooy saboote diine? Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Kon nañ ko déglu, jaahil bu bon bii.
Man duma sax julli léegi rek bokk, pour te dire vrai, ça fait une semaine julli wuma parce que je suis fatigué quoi. Chaque jour rek Allahu akbar, ñi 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 ñi, je suis fatigué de répéter la même chose quoi, franchement.
Kooku di wax loolu, bu yow nga génn ci, ndax docteur julli.
Je suis fatigué quoi. Damay xaar ba dem Makka quoi. Comme nee nañ benn waxtu boo julli Kaaba ci 100 000 prières kay. Man maa ngi dëkk Makka presque, donc bàyyi rek ma dem.
Li ngay dem.
Damaa sonn quoi. Xoolal paay bi dañuy yee chaque fajar ci nodd di ñuy déranger, mënul nodd. Asalaatu xayril minal.
Docteur Pa boobu mere.
Corrigé naa ko 3 mois, maa ngi koy corrigé ba léegi mokkalul.
Waaw, moom mere nga ko nag, chaque jour nga corrigé ko, mais.
Et puis ñuy def wasifa di def ci micro bu ñuy tooñ. Wasifa du sharia, du islam, du islam, du sharia. Et puis ñu def ko ci micro di déranger nit ñi suba tel, di tere nit ñi nelaw. Te Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala nee na Ñaan ba gën ci ñaan yi mooy boo ñaanee ci suuf. Ñoom bu ñu paree wasifa, gis nga ku gën a ñaaw baat suñu koñ mooy jël micro bi. Mais c'est pas possible. Malaaka yi sax dañuy daw.
Ndax baat bu naqari yi.
Waaw, mooy pay ñàkk jom yi rek, liggéey ñu seen àdduna ba retraité, amuñu teere, amuñu kër, amuñu dépense, ñëw rek di déranger nit ñi quoi. Diine du nii.
Di wàcce kaamil pour.
Te wasif, Cheikh Ahmed Tidiane musu ko def suba, diggante timis ak gee la ko doon def. Xam nga, donc xamuñ sax li ñuy def di amerder nit ñi. Quand même avec faut pas déranger.
Entre timis ak gee pour bañ a.
La ikrah fi din.
Te diggante boobu dafa gàtt.
La ikrah fi din quand même.
Kenn du.
Et kenn ñemewul wax. Man de damay wax, nañ ma woo encore. Waxuma nag bu kenn wasif man.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna, ñu leen di ziar bu baax. Abu Jamil, Abu Jamil, na ngeen def ba jaam? Alhamdulilah. Ay maqta bi doy na waar, waaye nag li ci aju dafa bari lool. Mooy ñoom ku ñu yar rek mën ngaa fooy diine. Waaw, mën ngaa fooy diine moom, mën ngaa fooy diine. Te itam booy tegtaloo ci ñoom ngay yem. Amul Yàlla nee na, amul yonent bi nee na. Ci turuq yi ngay tegtaloo saboté l'islam. Ñi nga xamante ne ñoo leen invité itam jàngaluñ leen diine, xamuñu dara ci l'islam. Ndax ku weddi diine li saboté, su xamoon ne la istihza bi ayatillahi kufr, ku weddi ay borom bi, loolu kéefar lay jëmee nit ki. Kon jàpp naa ne dina ko poser question yoo xamante ne wala boog mu fexe fere na ko ci li muy wax. Waaye saboté julli, loolu weddi suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nag waa ji moom nii la mel, yàgg naa wax ay jaaxum, yàgg naa wax ay jaaxum, lu ko neex lay wax ci diine ci, yàgg na ci. Yal na borom bi dafa ñu tawfiq, subhanallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waa ji moom yàgg naa bëgg def ci moom ay vidéo, waaye des fois dama naan jaru ko, ndax nit ñu mel nii ñi leen di jox plateau télévision yi rek, vraiment ñoom ñoo ñu tooñ, ñoom ñoo ñu tooñ. Waaye loolu nag benn phénomène la boo xamante ni dafa bees, te li ko waral mooy riirum Pastef. Moom moo tax dajjal yu mel nii ñu leen di jox plateau télévision yi ak site internet yi, ñu nekk di ci wax, di réeral sénégalais yi, ba pare di fooye diine gi. Lii sax mënta réeral kenn de, waaye fooye diine la, fooye diine la. Lii lépp nag phénomène Pastef moom moo ko waral. Ngay gis ku mel ni kii nii ak ku mel ni Bara Ndiaye ak ku mel ni ay naka la tuddati sax, waajale na lay mooy ñaari njabarkat yooyu rek, Mara Niass ak Abdoulaye Diop Xaas, ak am na beneen ñeseen tamit. Waaw, nga xamante ni lu ne lu ne lu ne la ñuy wax ci lislaam, lu ne lu ne la ñuy wax ci lislaam, nit ñi di leen jox nopp. Te nit ñi lan moo tax ñu jox leen nopp rek? Moom mooy que ne mooy le fait que ñuy défendre Pastef, moom moo tax ñu leen di jox nopp, ñu leen di jox nopp. Moo tax tamit d'une part musiba bu rëy a rëy la, musiba bu rëy la. Gis nga ko politique bii nii, lii lépp bokk na ci politiciens yi li ko waral. Nga xamante ni dañuy ñëw di promouvoir njabarkat yi ak ñi nga xamante ni dañuy foowe l'islam. Waaw, beneen bi li muy wax ci wasifa yi nga xamante ni moom la paa yi di tànqalee nit ñi, loolu moom ñëpp xam nañ ne caaxaan la. Wasifa yooyu noonu, loolu caaxaan la. L'islam jàngale ko, te l'islam lépp lu mu jàngalewul ak caaxaan la. Même bu fekkee da ngeen ko taaral, rafetal ko, jàppee ko ay jëf yu baax, du doon jëf yu baax, caaxaan la. Mi ngoog, Yàlla subhanahu wa taala moom moo war a jàngale jaamu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo war a jàngale jaamu Yàlla. Te jàngale wuñu wasifa ci alxuraan, jàngale wuñu wasifa ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ay caaxaan la. Waaye man li ma ci gën a metti vraiment moom mooy dajjal yi nga xamante ni jox nañ leen plateau télévision yi, ba nit ñi di leen déglu, ba nga xamante ni tey booy xool seen plateau yi lu tolloog ay 100 000 vues dañ koy am ci ñoo xamante ni Àdduna xamuñu ci dara, naka noonu tam àllaaxira xamuñu ci dara, dara lañ ci xamul. Waaw, yal nañu Yàlla musal seen ay. Lii lépp ñàkk bañ a tënku ci lislaam moom moo ko waral. Waaw, bañ a tamit def liñ suñu borom wax moom moo ko waral. Mi ngi yokk. Yal nañu Yàlla musal ci politique bi ak képp koo xamante ni yàqkat nga buy yàq ci diine. Benn jour tam mës naa ko dégg muy wax naan moom du woor, waaye day def itaamu miskin, mooy li Yàlla subhanahu wa taala di wax naan ku mënta woor na nga joxe, na nga leel miskin, 60 miskin. Xoolal ma loolu, xoolal caaxaan googu noonu. Te waa ji ba mu ko laajee def ne ko moom dara jotu ko, waaye nag moom day leel miskin. Xoolal ma loolu. Yow naka ngay ñëwee di jël loo xamante ni pour ku ko mënul la mu remplacer ko loolu, wala ko am ngant boo xam ne charia moo ko dog nga remplacer ko leel miskin, ah, waaye yow nga ñëw tëb fi loolu noonu. Mooy li la charia sant mooy woor ba pare te dara jotu la. Léegi après yow nga ne yow da ngay leel miskin, da ngay leel miskin. Xam nga loolu caaxaan la, loolu mooy caaxaane diine dëggantaan. Ba pare balaa maa dee muy jaay ne dafa am alal wala yu demee noonu. Alal mooy lan? Alal mooy lan? Ah, boo duggee biir bàmmeel li nga xam ne alal du fa jëriñ, te keroog yowmal xiyaam tam alal du fa jëriñ. Li Yàlla di wax naan yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Keroog yowmal xiyaam alal du fa jëriñ, doom du fa jëriñ, yii ngay wax yëpp du fa jëriñ, say jëf yu baax moom moo leen fay jëriñ. Nit ki nag dooy doyadal julli ba pare nag nga ne da ngay am jëf ju baax, wala ngay doyadal woor ba pare ne da ngay jëf-jëf yu baax. Jëfoo jëf yu baax. Bu yeboo nga maye chaque jour, ngay maye ay milliards yi milliards, waaye li nga xamante moom mooy sa warugar, mooy li nga xamante ni moom mooy obligation ci yow, mooy nga taxawal julli, woor weeru koor, mi ngoog. Alal jooju ngay maye yëpp haba am mansuura lay doon, parce que la la Yàlla sant defoo ko. Maye alal nekkul obligatoire, déedéet, nekkul obligation ci yow. Waaw, mi ngoog. Yàlla lim la sant mu nekk obligation ci yow moom mooy ngay julli, ngay woor. Loolu moom mooy obligation ci yow, mais nekkul ne ay maye alal wala di wan nit ñi ne da nga am alal ak yu demee noonu. Caaxaan baaxul. Yàlla nañu Yàlla musal ci sa tarixa Sénégal yi. Lii lépp ñoom ñoo ko waral, ñoo waral sànku tegu biir gi. Ana tiijaan yi nga xamante ni ñoom ñoo doon wax lu nekk Oustaz Omar Sall ba di ko porter plainte, ana ñu ñoom? Ana ñu ñoom? Ñoom lan la ñuy wax ci mbir mi? Te pourtant kii nii plateau télévision wala ci site internet yi lay toog di wax. Waaw, mi ngoog. Moo lay wan ne dañ affaire naafiq rek moom moo leen jàpp. Li Oustaz Omar Sall di wax ci dëgg, loolu dong moom lañu mënta digérer. Mi ngoog, moom moo taxoon. Waaw, waaye su fekkoon ne porte plainte rek ni kon am nañ ñeneen ñu porte plainte. Xoolal kii li mu wax nii, est-ce que Oustaz Omar Sall wax na lu mel noonu? Ah, mi ngoog, dañuy caaxaan rek.